Asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax a baax, di tamit baalu ak ñëpp, donte sax yore luñ ko ñëpp, waaye nañ ko baalu ñëpp rek. Man de benn affaire rek moo ma jaaxal ci sénégalais yi. Duma wax sax sénégalais yi, damay faral di dégg olof di wax ñaari baat, muy lu jot yomb ak muñal dina jeex. Baat boobu dañ koy wax waaye xamuñu ko sax, dañ koy faral di utiliser waaye la ko tax a jóg ñëwut. Lu jot yomb fa ko ñi ñëwekk ak fa mu nekk bokkul. Lu jot yomb chaque jour day jot, chaque jour day jot te yombul, yombul ci kenn, kenn la yombul. Waaw, labayka déedéet. Lu jot yomb ña ngi koy wax, wante chaque jour day jot te yombul. Muy waxtu julli, waxtu julli day jot à chaque fois day jot, wante julli yombul, julli lu jafe la. Am na ñoo xam ne bu seen julli yàqoo, sama genre bi, sama classe gi, xamuñu nan lañ koy defaree. Bi ci ñaareel mooy julli gi, da nga gis ñu toog garam place, julli jot, pour ñu tas garam place ba dem julli ji, non non, loolu yombut. Sénégal garam place bu toog waxtu julli jot ñu jóg julli ji, lu jafe la. Kon donc baatu lu jot yomb dañ koy wax, wante xamuñu sax fa mu dëkk. Day ñëw rek nuyoo salaamaaleykum, maaleykum salaam, ñu fay ko, wante xamuñu fu mu dëkk. Bi ko ñaareel mooy lu jot yomb mooy dee. Dee chaque jour mu am, moom rek mooy jot te yomb. Boo waree dee tey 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 tey, comme salaamaaleykum maaleykum salaam lay doon. Amul xaaral ma dem fii, xaaral ma dem fële. Da ngay dee tey, da ngay dee tey, mënoo si dara. Loolu mooy li jot yomb. Ñaari yooyu foofu la ko nit ñi tënk. Ak muñal dina jeex, muñal dina jeex ba kañ? Muñ bu yàgg te neexul borom, boobu zéro la, boobu taxul ñu naan muñ. Nga muñ, muñ naa te foo dem naan lii nii, lii nii, lii laa def, lii laa def, muñ naa ko. Non, jamais, mënta nekk. Muñal dana jeex. Léegi nañ muñ feebar bi, coronavirus bi, COVID 19 bii ñuy wax nii, nañ ko muñ, dana jeex. Feebar bu Yàlla wàccee am na lu koy, am na lu mu wàccee lu koy saafara. Coronavirus bii ñuy wax nag, dañuy ñaan Yàlla ñi mu dal, Yàlla na leen Yàlla saafara, ñi mu dalagul it Yàlla bu mu leen dal, parce que Yàlla lu mu wàcce am na lu tax. Alxuraan bi mu wàccee sax, ñu bi mu ko wàccee ñëpp jànguñu ko, am na ñu ko gëm, am na ñu ko gëmut. Ñi ko gëm ñoo ko jàng, ñi ko jàng ba pare sax am na si ñoo xam ni gëmuñu ko, parce que jàng Alxuraan ba pare defee sa naka sa dul noonu nu ko Yàlla waxee. Kon daanaka boobu yàkki ka jàng, yàkki ka jàngul yéen a yam. Kon donc feebar bi bu ko Yàlla indee, ñi mu war a dal lay dal, ñi mu wurta dal du leen dal. Xëy na nag ci wax bi, ci waxin bi, mais nag suñ matadi moo demee noonu, suñ xel moo àggul foofu. Wante nag ñu bàyyi xel suñ borom, ñu bàyyi xel suñ borom laay wax. Du ma ni sax ñu delloo suñu xel sa Yàlla, ndaxte donte xel ma jógu fa sax, xel maa nga sa Yàlla chaque jour. Kuy delloo sa xel sa yàgg ca Yàlla mooy ka sa xel jógee sa Yàlla, mais ka xelam nekk sa Yàlla dak fay bàyyi toujours ma nga fa. Ku sa xel jógee sa Yàlla nag daa ànd ak saytaane, te ko ànd ak saytaane sànku. Te ko sànku nag moom, dañu ñaan Yàlla rek, Yàlla taxaw la bu baax a baax, taxaw la boppam. Wante nit ñi ñu bàyyi xel benn mbir, muy Sénégal. Sénégal nekk na réew moo xam si coow li bare na trop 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 trop. Waaw, ñi jaar fii, ñi jaar fële, xale yu ndaw di wax loo xam ne si dara wóoru leen si. Ay sumbulu xawma sumbulu bàcc lii lañ koy wax, xawma nekk ci kaw kaw yi. Nous sommes des kaw kaw. Li nga doon soo ko bañee dafa fekk nga gën see ñaaw. Ñun de ay kaw kaw lañ, dëgg la, waaw, mais nag nangu nañ ko. Wante ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dolli jàmmu Sénégal, dolli ko mbooloom jullit, def ko fépp ci àdduna bi. Te it ñu moytu yenn yi, waaw.
Parce que feebar bi jombul kenn, jombul kenn, kenn ku ne la mën a dal, wante ku ne ci mën a mucc. Kon Yàlla nañ ci mucc ñi ci dalaguñ, ñi mu dalit Yàlla na leen Yàlla musal, Yàlla saafara leen ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.